Asalaamaaleykum sama mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki murit yi, rawatina waa kër Serigne Cheikh Lo Ngabou, rawatina waa kër Serigne Cheikh Mbacke Lo mii ñoo ñëwaat fii tey di leen fàttali bis bi Serigne Cheikh Lo daan baaxoo di def, muy 20 fan yi kori gi, te Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke joxoon ko ko te waxoon ko ci wax ju rëy ja, ndax ba mu ko koy jox dane ko woon booy woote del woote nii ci rajo bi, na nga ne ku am lu muy dàq te bëgg koo jot, wala ku am lu koy dàq te bëgg koo raw, wala ku am ak wéradi te bëgg mu faju, wala sax ku am ak aajo joo xam ne bëgg nga mu faju, del wootee noonu, ndax màggal gi màggalu faj aajo la. Kon màggal googu moo dellusiwaat, ñu di leen ko fàttali. Te it jamono ba ko sëñ bay wax, yaakaar naa mën nañ ne jamono ji lañ ko gën a soxla, ndax nit ñi ku ci ne yaa ngi ak aajo, benn looy dàq bëgg koo jot, wala lu lay dàq nga bëgg koo raw, wala aajo joo bëgg mu faju, wala wéradi goo xam ne maa ngi ci yow nga bëgg mu tàggoog yow. Kon nag bisu màggal gi lii tax ñu koy fàttali, te ndax sëñ Fallou ko waxee woon noonu, sëñ Cheikh Lo ne ko booy woote del wootee noonu. Kon nag bis boobu la ñuy fàttali ci ndigalal Serigne Cheikh Mbacke Lo mii nga xam ne moo ko fi nekkal, doon xalifab Serigne Cheikh Lo Ngabou. Gannaaw bi mu demee ci Serigne Mountakha ba mu jox ko ci ndigal ba noppi, la woo mbokki taalibe yépp ak ñim ko bokkal ñépp, kenn desut, rawatina nag daayira yi nga xam ne ñoo aju woon ci kër gi, nga xamante ne nii fu ne ña nga fa, ñi ngi Sénégal, ñi ngi bitim réew, ñi ngi fépp foo xamante ne nii mi ngi ci àdduna bi. Kon bu ngeen ko déggee, kenn ku ci nekk da nga xam ne sa bisa ngoog, ñi mën a ñëw nay ñu waaj ñëw, ñi mënta ñëw luñ ci mën a def nañ ko ca def, ñi nga xamante ne nii it sori nañ, bu heure bu bis ba ñëwee it nañ tàllal seeni wax loxo di wax amin, te xam ne ñëpp la seen aajo ji faju, ñi ñëw ak ñi ñëwut, ñi yéene ñëpp, ndax xam ne ne jamono sax am na fu mu toll, waaye nag faj aajo moom ci jamono jii lay ñëwee. Faj aajo moom bu nit ñi amee aajo, ndax toujours nit ñaa ngi am aajo, waaye nag fa nit ñi gën a amee aajo fa la faj aajo war a ñëwee. Tey màggal gi màggalu faj aajo la. Kon nag ñi ngi woo suñ mbokk waa kër sëñ Cheikh Lo yëpp, rawatina waa kër sëñ Cheikh Mbacke Lo ñuy jëwriñ ji. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla ku fi ñëw rek, sëñ Fallou na mu ko waxee woon ak Serigne Cheikh Lo Ngabou na mu ko daan fàttalee, nga tombeek faj aajo googa rek ak ñi ci yéene ak ñi bëgg a ñëw ci ñëwuñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.